Ne jëwriñ ji àdduna ci beneen ponk, yaa Moussa, bokk na ci jafe-jafe ji am ci daara yu kawe yi, rawatina bu nekk ci Dakar, ñu duppi ko Cheikh Anta Diop bu Dakar. Cheikh Anta Diop muy UCAD. Premier ministre nag daan nay naqarlu am tiis ci faatu kii di étudiant Ablaye Ba, daal di jébbal ay njaalam ci njabootam. Waaye njaboot yi mu bokkal daara ji kawe ji, di monde universitaire, communauté universitaire bi ak mboolem askan bu Sénégal, di peuple bi yëpp, rawatina le peuple tout entier. Muy ñaalu nag violence, fitna ga fa am, waaye di sàkku ci ministre bi ñu dénk wàllum justice mu def kéemtulaay kàttan ba ñu def toppandal ci wàllum yoon yoo xamante ni mbooleem ku cay responsable ñu mën leen daal di situer les responsabilités en général, waaye tamit circonstance li sooke faatu étudiant boobee tamit en particulier, maanaam ñu saytu ko. Yéen maanaam jëwriñ ji àdduna ci njariñu wëyal lii di yeesal yi nga xamante ne soobu nañ ko ci daara yu kawe yi ngir indi ci joyanti, indi ci yeesal peq goo xamante ni dana ci am solo. Muy gën a encouragé, di ñaaxaat jëwriñ ji ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi, di enseignement supérieur, mu daal di rek kon li nga xamante moom moo di ci liggéey boobee ñu gën cee gaa di def ab jéego yu am solo ci réforme yeeg yeesal yi. Muy sàkku tamit ministre bi ñu dénk wàllum kaaraange bi réew mi ak sécurité publique mu wëyal lii di aar kaaraange mboolem ña fa nekk, waaye tamit lii nga xamante moo di ak dal am ca daara yu kawe yooyu. Premier ministre nag daal nay tëj ab communication, maanaam ay kàddoom ndar képp na ko ci siiwal ne dina doon ganuk Addis Abeba ci 14 jàpp 15 ci weeru février atum 2026, ngir teewal fa li nga xam te moo di président de la République ci 39eelu ndaje mi ëngamloo mu am solo mi nga xam ne ñu duppee session ordinaire bi njiiti réew yi nekk ci Union africaine amal, ñuy wax conférence des chefs d'État et de gouvernement de l'Union africaine. Kon dina fa dem teewal fa kilifa réew mi 14 ak 15, yaa Moussa.
Incha Allah, yàlla nañu Yàlla mettal ak fekkee ba ñu toogaat fii mën ko waxtaanee waat. Alors Abdoulaye, dañuy bëgg a jeexalee ak yow ak communication lenn ci ministre yi jël kàddu ci conseil des ministres.
Bokk na ci ministre des Pêches et de l'Économie maritime, maanaam ki ñu dénk napp je koom-koom ba cee balle. Daal nay indi ay kàddoom jëmale ko ci pexe yi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy def ci wàllum port yi, ba loolee daal am ca liggéey bu mucc ayib buñ ca war a mën a jëmmal, maanaam stratégie nationale portuaire du Sénégal. Ministre bi ñu dénk wàllum fonction publique ak du travail ak réforme du service public, moom it def na communication, bataaxalam jëmal jagleel ko jafe-jafe yi am ci li ñuy wax climat social national ak fi ñu ci toll ciy jéego, di l'état d'avancement ak ni ñuy traité yenn cahier de doléances yi syndicales yi nga xamante ni am nay jafe-jafe, ñu ngi cay def ay jéego. Ministre bi ñu dénk wàllum ndaw yi ak tàggatu ga, ñu wàllum jeunesse ak sport, daanay fësal ay kàddoom ci li nga xamante moo di yorin ak doxalin bi ñu amal ci wàllum service de sécurité des Jeux olympiques yi nga xam ne ñu ngi ko war a waajal jëmale ko ci ndaw yi, ñuy JOJ yi ci Dakar 2026. Loolu nag daal dañ ko cay fësal. Ba loolu jeexee nag, am na ay projet de loi yoo xamante tamit jëmal nañ ko, ndax bokk na ci titre de texte législatif réglementaire, conseil bi examiné ak adopté projet de loi relatif à l'activité d'affacturage ak projet de loi jëm ci tamit li ñuy wax relatif au crédit bail. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni conseil bi jëmbal nañ ko, muy ay ñaari projet de loi yu am solo. Bi jëm na ci wàllum lu jëm ci affacturage. Ci liggéey bépp bu ñuy def buy am affacturage, am na loi bu koy yoonal. Am na loi beneen boo xam ne dinañ ko jëmmal jëm ci crédit bail. Loolu nag incha Allah dana fës. Marie Rose Khady Fatou Faye moom mooy secrétaire d'État auprès du premier ministre, moom nag yore lu jëm ci wàllum jokkalante ak jëflante ak bànqaas yi, yore kaddu gouvernement bi, moom moo fësal bi le bataaxal.
Alors donc mu nekkoon seen xibaar gu ñeel conseil des ministres ci ndaje mu am solo moom di am fële présidence de la République ci njiital son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd koog Elimane Dioriñu Ousmane Sonko ak ministre am Ousmane Sonko. Dégg ngeen li nga xamante ni moo di annonce mu war a dem teewal njiitum réew mi ca 39e session, defe naa ndajeek chef d'État foofu ca Addis Abeba ci wàllu Union africaine, ndax bëri na dogal yi nga xamante ni nar nañ ko fa jël. Waaye lu ci mun tam, incha Allahu rabbi, daan fi dikkaat maak Abdoulaye daal leen koy dégtal. Alors Abdoulaye, tàggoo bu dul tàggatoo, yaa ngi woon ci message gu am solo goo doon adressé autorité yi par rapport ak situation gi am université, mais ma bëgg nga tëjee tamit ci mbiru borom ñaari tur yi, ndax boobu jotoo ci def taxaw seetlu, nga defal ñu tënk rek laataa ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, bon, di wax rek ne loolu débat la fi mu nekk nii. Coow bi juddu na, judduwaat sax laay wax, ndax yàgg nañ ko évoqué. Mais cette fois-ci dafa am benn tournure ak ampleur beneen bu mu jël, bu doy waar ba laaleeg ci ñoo xamante ni ñu am célébrité lañ, ñu ràññee lañ ci public bi. Mu nekk lu doy waar. En tout cas, lu ci mën di am mooy ñi ngi xaar les tenants du pouvoir. D'ailleurs, ci conseil des ministres sax foogoon naa ne dinañ ci def ab bataaxal jëmale ko ci loolu.
C'est vrai.
Mais Tudduñ ko benn yoon.
C'est vrai, waxuñu ci. Conseil des ministres, on n'a pas parlé Mbirum borom ñaari tur yi.
alors que nekk na lu def toile bi. Dégguñ ko ci benn yoon, amul benn communication boo xamante ni tudd nañ ko ci. Peut-être am na lu ko waral, dinañu ko gën a leeral. Mais lu ci mën a am, en tout cas c'est une situation boo xamante ni jot nañu clarifier, éclairer la lanterne des Sénégalais sur cette situation, parce que mënuñu nekk ci réew moo xam ne yaa Moussa, 95 % musulmans ak ñeneen ñi fi nekk di waa jàngu bi, ñoom ñëpp amu ci benn diine boo xamante ni rafetlu na jëf ju bon jooju.
Exactement.
Ñu koy bàyyi muy nekk fii la yoo xam ne ñuy parce ne serait-ce que pour des lobbies wala bokk ay loi yu kenn xamut, en tout cas ay le droit de l'homme ak ñàkk fayda yooyu. Je pense que ne nañu respecter suñu réew mi ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñu réformer refondation totale de notre société, tout en commençant par les textes qui régissent notre société bi nga xamante ni c'est des textes qui sont obsolètes, yoo xamante ni war na méngoog ñun. Dañoo am ay lois yoo xam ne méngoowut ak ñun. Tugal amoo droit takk fa ñaari jabar, dañoo am ay lois yu ko doganal. Amoo droit dóor fi ngóor jigéen, dañoo daganal lool. Ñun suñu réew mi ñu bëgg continuer toog fii parce que lan y a des textes yoo xamante ni depuis de l'antiquité. Nañu ko réformer. Bu dee lii de criminalisation bi, c'est vrai, war nañ ko encadrer. Waroo tëb rek criminaliser, dafay laaj encadrement, parce que doo gis nit regeju ci mbedd mi rek nga ne góor jigéen la. Xëy na melokaanam, yaramam moo mel noonu. Donc il faut mu am ay préalable. Mais loolu lépp, ay ñiy bind texte yi dafuñu, c'est des juristes yoo xam ne war nañ mën a def tout ba du lëndëm, parce que li fi lëndëm ci texte yi dañoo bëri. Maa ngi ko wax sànq ci mandat ak nangam.
Ah, bëri sew sew de.
Waxaat ci loi franchise université bi. Bu ñuy tegaat beneen législateurs yi, nañuy xoolaat loi yi ñuy teg mu leer clair ci bopp nit ñi. Acte contre nature dafa bëri lu muy fi ñu fi neer criminalisé homosexuel mu ñaari tur yi, mais tamit mu am ay clause ci biir, mu am ay leeral yoo xamante mooy firnde ne lan ak kan ak nan ak fan la ñuy defee mandarga borom ñaari tur yi. Su ko defee penc mën a jag, parce que vraiment ñi ngi ci société boo xamante ni mbir yi buñ ci gaaw a jóg, fañ jëm kenn xamu ko.
Macha Allah. Jaajëf.
En tout cas ñi ngi mas mettre lu xew-xew yi fi am. Di jeexal rek di wax ne ñi ngi xaar ñi fi nekk. Comme ñoo digg woon ne bu ñëwee li ñu njëkk a def mooy loolu. Ñi ngi leen a xaar, am nañ majorité Assemblée nationale di 130 députés. En tout cas, le Sénégal, il y a la main silencieuse qui observe. Nañu bàyyi xel lu bëree bëri. Ñu bañ ko politiser aussi, même de l'opposition yi nga xamante ni aussi souvent da nga gis yu ni mel, ñu koy mbubboo ba ci université bi. Sénégal, kenn ku ci nekk ci boor boo nekk rek, lépp lu ñu yëkkati comme acte, nañ ko def dans l'intérêt supérieur de la nation.
Macha Macha
Et je pense que ça c'est important. Ñu ngi jéglu bu baax lu fi jub, ñu sant ko suñu borom. Lu fi dégg ñu xam ne wax moo xaw a jafe.
Macha Allah.
En tout cas ñi ngi waat ñëpp mbokk internet yi ñu gën a abonné, topp Sénégal 7, te xam ne chaîne la boo xamante ni amul ma Samba, amul ma Demba. Ñëpp lay jox kàddu. Nekkul fi nguur, nekkul fi pouvoir, askan bu Sénégal la fi nekkal. Donc ñëpp ñoo fi am parole. Moo xam parti boo mën di nekk, moo xam kuréel goo bokk, moo xam liggéey boo bokk, moo xam secteur informel, ñëpp a fi am kàddu. Sénégal 7 ñëpp a ko moom. Nañ fi bañ di nekk di discriminaliser, jàpp ne ñee la ñuy jël ak ñaa fii. Ñëpp, yaa Moussa, ku ne ngay dalal, ku ne ngay toogal fii, man ak keneen ak keneen, ñu nit ku ne la ñuy dalal. Donc ñuy encore renouveler que mbokk internet nañu xam ne Sénégal 7, Sénégal 7 ñëpp la. Yi fi jotoon a xew yàggul, erreur mënu ñàkk, kuy lekk sax yenn saa nga mat sa làmmeñ, wante ku nekk xam ne Sénégal 7 liggéey bu mucc ayib la ñuy def dans le paysage médiatique. Yéen ñi fi bëgg a am ay abonné, yéen ñi bëgg boog am ay publicité, daw si leen gaaw gis suñu service commercial, ñu accompagner leen, parce que nag nous sommes meilleurs et nous sommes toujours meilleurs.
Macha Allah. Incha Allah. Incha Allahu rabbi. Amul dara lu may dolli ci li mu wax, daanaka waxaaleel na ñu, waxaaleel na waa kër gi. Abdoulaye Ndiaye toujours ci pertinence am ak leeral yi am solo. Alors dañ leen di jox dig daje maag moom incha Allah, ndax am na yeneen yu ne sunu kanam ci ay surprise yoo xam ne kër gi dina ci dikk ngir gën leen a bëggal ci ay xibaar yu wér tool. Ismaïla, ñu ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay ci xarala gi. Donc xam naa ci kanam na ngeen ko xaar, di ngeen am ay leeral ci wàllu feebar bi, ci wàllu maanaam problème de santé publique bi nga xamante ni mbirum sida bi posé wu na ko ak mbirum borom ñaari tur yi ak docteur Babacar Niang. Incha Allahu rabbi na ngeen ko retrouver ci chaîne Sénégal 7. Kon dama leen di wax ni ñu ngi leen di wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.